Rek Asie, fépp foo xamante ne doomu Sénégal mu ngi fa, ñu ngi ñuy seetaan di ñu safoo saa su ne. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci qualité yi nga xamante ne wóolu ngeen ko groupe bi di Sans Limite. Saa su ne ñuy def it ñun suñu kéem kattan ba ngeen mën am ay xibaar yu wér te wóor ci antenne Sans Limite saa su ne. Ah waaw. Elle n'est jamais sérieuse. Bonjour ma belle, bienvenue. Aïcha, dalal ak jàmm. Moom nag bu ñëwee, xam naa ngoone dina ma nettali lan moo fi xew. Ñii nee nañ Pape Ousmane ak Pape Moussa ñoo ma doon jëw. Voilà. Ndiir Ndongo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Babacar, mën nga yokk volume bi s'il vous plaît, comme ça dégg-dégg bi gën a neex, parce que internet yi sànq ba léegi nee nañu ñoom dégguñu bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Goudomp, di leen nuyu bu baax a baax, ñoom ci la ñu bokk. Ah, Ziguinchor, la Casamance, fépp rek bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Di nuyu waa Tamba. Démb nag, wax dëgg Yàlla, li tax ñëwuma mooy dama demoon Tamba, te xam ngeen ne yoon wi dafa xaw a sori. Il fallait que ma def aller-retour et puis revenir sur le plateau. Looloo taxoon maa ngi bëggoon sax ñëw nag en plein direct, mais dama ñëw fekk direct bi jeex. Moo tax Tamba dafa xaw a sori, il faisait très chaud, moo tax ma xaw a yéex ñibbisi. Mais sama xel daal mu ngi woon ci yéen. Lépp rek loo xamante ne waxal nañ ma ko sama ginnaaw, fexe leen ma jot ci, ndax man bu ma xamee liñ ma waxal yépp, waxtaan bi day gën a neex. La belle Ajaratu Mami Samb, bonjour et bienvenue. Waaw, neex na trop.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, du ngeen ma fay.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah.
Tu es très en beauté, machallah.
Merci, merci. Mon rayon de soleil. Comment vas-tu? Tu vas bien? Namoon naa la nag, sama rakk ji. Mënoon nga noppalu nag ba ci kanam. Xam nga yow, li ngay noppalu bariwul. Ah, li ngay noppalu bariwul vraiment. Yàlla def na ni yow tu travailles tout le temps, ah, et vraiment ku acharné ci liggéey bi nga, xale bu am jom nga. Te xam naa ne coono moo la dikkaloon, waaye li ma ci jaaxal, version bi nga joxe léegi dafa wute bi ñu joxe woon démb. Mais bon, dans tous les cas, xam naa ñàkkul garab yi nga doon fajo moom nga jëli ji woon Tamba, amul problème. Ah, mais vraiment, bu la dara di jot, del wér ak jàmm, dara bañ la jot, parce que vraiment, quand tu n'es pas là, moi, je vais pas bien. Je vais pas bien vraiment. Encore une fois, may firndeel ak di feddali sama mbëggeel ak sama cofeel ci yow, sama rakk ji, tubaarkàlla.
Ça, je n'en doute pas.
Oui, je sais. Ma la koy firndeel rek, tu sais, balaa ngaa xam njëriñu nit, mu absenté wala mu won la gannaaw.
Tàng na de.
Ci ngay door a sentir ne wax dëgg Yàlla am na lu ma manqué démb. Maman, vraiment, elle a fait un très bon travail, mais n'empêche que tu m'as beaucoup et énormément manqué. Voilà, donc c'est un plaisir de te retrouver. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu Pape Ousmane Cissé ngaari ñarmeew tëmbal glace. J'espère que tu vas bien. Maa ngi lay ziar bu baax. Wax dëgg Yàlla, bi jamono daan yàgg de, ay nit de, nit ku baax day yor pusoom di ñaw te bañ di féddali ak di tasaare, loolu baaxul, du dëgg. Ngoone jàpp ba yaay buur, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Tu es très en beauté yow itam, maa ngi lay nuyu di la màggal. Alhamdulilah. On dirait que tu t'es réveillé de bonne humeur ce matin.
Oui.
Ouais, c'est bien. Non, mais c'est bien de sourire, le sourire, c'est bien. Nos internautes, ñu maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Les Sénégalais d'ici, les Sénégalais d'ailleurs, maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen ziar. J'espère que yow ngeen ci jàmm et que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Di leen féddali yéen itam sama mbëggeel, sama kóllëre ak sama cofeel ci yéen. Waaw, yéen xam ngeen ne bëgg gi ma leen bëgg amul limite. Wax dëgg Yàlla, ah, wuyoo na turu kër gi, Sans Limite la. Notre amour bi nga xam ne am nañ ko ci yéen. Ñu ngi leen di bëgg bu baax, di leen ziar, di leen wax ne nag bu leen dara déconcentré.
D'accord, jërëjëf. Bu kenn déconcentré kenn. Ajaratu Mami, man it am naa mbégte bu baax a baax a baax ànd ak yow ci plateau bi. Comme tey fast track la ñuy def, faaw ñu nuyoo, comme ça on va passer à l'essentiel, incha Allah.
Nuyul ma ko bu baax.
Ajaratu Ngone Jàbba yaay buur, maa la raw, ma belle, tu es très en beauté, macha Allah.
Nabou, naa la. Nabou fi jaar.
Macha Allah, Aïcha, bonjour et bienvenue.
Ba noppaliku nga Démb.
Waaw, dalu naa bu baax.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
D'accord, puso wëñu ci yam nettali ma mën naa ko waxoon naa lu fi waaye di wax.
Aïcha.
Mami, noo def?
Sant, alhamdulilah.
Ah, Sañ seeti nga Macha Allah, dama koy ngénte.
Je vais très bien. Noo def? Jërëjëf waay. Tuddee naa la ko. Tuddee naa la ko.
Dama koy
Waa ngénte moom sa mbir la. Dëgg Yàlla, yéen ñaar ñëpp sax nag, tubaarkàlla.
Dama koy ngénte. Naa ko Nabu, namoon naa la.
Ngénte moom seen affaire la.
Maa la raw, ma belle.
Ni nga sañ ndax yaa ko tey.
Maa ngi sa ginnaaw.
Bu bëkki démb ak bu démb ak bu tey.
Borom bee rek.
Ndeysaan, bàyyi leen ci jàmm.
Ci jàmm.
Ba dara metti bu leen.
Sant, alhamdulilah.
Naka waa kër gi?
Yow nag, noo def? Ba yaa ngi ci jàmm?
Naka njaboot gi?
Sant, alhamdulilah.
Xam nga maa ngi nuyu zootechnique.
Zootechnique. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, zootechnique.
Zootechnique maa ngi koy nuyu. Zootechnique.
Ñu ngi koy fay. Lan la, mbër la moom?
Déedéet, mooy ki ñu invité woon démb ca télé ba, muy wax waxi voile bi. Te naan yëguma woon vidéo zootechnique. Xel may négligé.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar.
Na ngeen def nag?
Sant, alhamdulilah.
Maa ngi waajal journal bi tey 19h.
Alhamdulilah, incha Allah.
Waaw, incha allahu rabbi, yaa koy présenté.
Maa koy présenté, incha Na ngeen ko seetaan de.
Non? Incha allah rabbi. Incha allahu rabbi.
Loolu mënta ñàkk.
Waaw.
Ma belle, tu es très en beauté.
Nuyu naa ñëpp, nuyu internautes yi.
Ndax wax nañ la ko.
Nuyu ñuy seetaan, ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Ni ko wax ki mami di waxee rek, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax ci ànd bi ñu ànd ak ñoom, duñu feddali suñu kóllëre. Nu ñu koy waxee rek, informer leen juste et vrai mooy suñu moo ñu tax a jóg. Donc lañ leen koy defal, di leen ñaanal jàmm, ñu yendu ci jàmm. Di nuyu waa régie.
D'accord.
Ñoom Baba Ginda, ñoom Tëng ak ñoom Penda. Ak inspecteur Farimar.
Ñu di nuyu bu baax.
Yow it maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax.
Démb da nga doon noppaliku.
Nuyu Ajaratu Mami.
Ah, démb rek ñëwoo woon, waaye ba émission bi di tëj. Daan fi jot a xew.
Ayca.
Léegi nag, mami mii toog.
Ngoone, na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Waa, yaa ngi ci jàmm.
Mami.
Naka waa Colobane?
Ñëpp a ngi ca jàmm.
Ngoone, balaa ngaa wax dara, del fàttaliku benn mbir.
Bi émission bi di jeex.
Bu del fàttaliku benn mbir.
Maman moo toogoon fi nga toogoon.
Àdduna del
Léegi bi nga toogee Nuyu ko parce que démb moom wax dëgg Yàlla,
Maa ngi koy nuyu bu baax. Elle était magnifique, macha Allah, def na liggéey bu am solo.
liggéey na ci suba, liggéey ci ngoon. Waaw.
Voilà.
Léegi nag
Maa ngi koy ci jaajëfal bu baax a baax, la belle maman. Loolu rek day wone ne personne n'est indispensable sur ce plateau.
Léegi nag Dëgg la, Fii ku dem sa morom ñëw.
Voilà, ku dem rek sa morom ñëw.
Ku deful sa morom def.
Ñëw toog.
Kaa bi ni la demee.
Léegi lan moo fi xewoon?
Li fi xewoon mooy, très rapidement ñu jublu ci mbir mi, mais bu ma ko ñaan très rapidement, bàyyi ma dama sama sago, parce que su may nettali damay bëgg di souffler.
Ayca.
Xam nga dem nekk ko fi, maa moo fi nekkoon, jarul nga may xool say bët ne yeux du nii, def ma dara. Léegi nag bi émission bi di jeex, ñu tëj.
Oh, man fan yii sot bu metti dafa dikk Espèce de kii la nii rek, allergie.
Massa. Allergie la.
Ma belle, ayca.
Mami ne maman yaru nga.
Benn.
Mais Nabou.
Baax nga.
Yow kaay ma wax la nag.
Waaw.
Gis nga Nabou ko Nabou création Ah Nabou, léegi doo ma xool.
Nekk ko fi di ñu sonal ci plateau bi. Nekk foofu naan très rapidement.
Ah.
Ma maman naan ko Nabou dina ñëwaat, mu naan ko sa fayal micro bi, li may wax kenn déggu ko. Bu fekkee li muy wax dakaa weddi, man capture naa ko, ma génne ko devant tout le monde, ñu teg ko. Ngay waddali bët, sañ-sañ rek ngay lamsal. Dangaa foog mami du ñëw waxal.
Ngoone, Ngoone Saliou.
I y a pas de Ngoné Saliou ki ci
Tey laa la bàyyi. Ndekete yow
Jërëjëf Ngoné.
Waxoon naa loo fi wax.
Loo yëg mu siiw.
Waxoon naa loo fi wax, bu ñëwee naa ko wax, waxoon naa la ko balaa internet di boole.
Jërëjëf Diop, yow sama xarit nga, jàbba yaayu buur. Jërëjëf, li nga wax am na solo. Maa ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa du ñàkk cas sur cas, incha Allah dinañu ko yeggali. Ayca, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Café Actu nii lay tëddee.